Alayhi xayru salawaatullahi summa alayhim liyahab imaana xataaba alislaama wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiq.
Li ñu war mooy jàngiwaat.
Ak sa ci jàngiwaat boobu sax fa la ñuy joggi dugaale ci buntu bu sew, ndax dañ ne soxna Jaara Buso doy na royteef ci jigéen, ndax buñ koy natt ci wàllug zaahir comme di ko natt ci wàllug baatin. Xam nga moom bi muy gane àdduna di ñëw tuddul woon jaariyatullahi, Mariama Buso la tuddoon.
Dëkkaaleeg boromam, waaw.
Mais am na fu mu jaar boromam, ci xam gim xam boromam, ci jaamu gi muy jaamu boromam, ba yegg ci doon jaariyatullahi, muy maqaamu bu foor nag. Parce que góor Yàlla yi dañ naan rijaalullahi moo am, nisaawullaa doo ko gis. Jigéen sax dañ naan bu sóoboo jaar fa mu war a jaar ba dab góor ña, mën naa yore maqaam ak jigéen, waaye xaalu góor Yàllaay nekk ci moom, boo jëflanteeg moom yëg ko. Te soxna si laataa moom waajuram soxna Asta Waalo dem na ba jàllaabe la daan sol di takk ndigg li. Te loolu yëpp dara warulu ko woon lu dul mos giñ mosoon a xam-xam ak dund giñ ko doon dund, te yàqalu leen woon dara ci seen nekkin ci kaw suuf. Kon ana tey jii looy soññu soxna yi ci ñu war a gën a góorgóorlu ci jéem a gindiku ci xam seen borom ak ci xam niñ koy jaaree? Tey soxna Jaara doy na ci sëkk royteef.
Royteef.
Waaw, ndax junju naa ne maanaam tëbul tëb rek am maqaam ak jaariyatullaahi, te buntu boobu daanaka booy seet dafa mel ni dañ koo jombale suñu soxna yi. Te nag jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, Yàlla mi doon bàddi la ba tey jógu fi. Li des rek mooy jaayante pour mën a tegu ci yoon wi nga xamante ne dana tax ba boo yeggut fa gaa yu baaxee yeggoon it nga seen seen pënd. Kon ana yoon woowu tey lan moo ko raafloo, wala lan la nit ñi ñàkk xam ba ñàkk gu jóg gëstu ji luy tax soxna yi nekk ay jaariyatullahi?
Balaa ñu ubbi buntu boobu, dañuy wax lislaam fan la jële jigéen ak fan la ko indi.
Fan la ko indi, est-ce que
Ndax mbooleem civilisation yi fi nekkoon ñoo bokkoon benn wàccuwaay bi ñu jox jigéen. Dañoo jàppoon ne jigéen moom ko amul xel la, jigéen moom musiba la, jigéen moom warul doonu dara, jigéen jëfandikukaay la, su leen neexee jaay, su leen neexee jënd.
Ci
Ñoom dañoo jàppoon ne jigéen ku amul xel la, waruñu koo dénk dara sax.
Dëgg la.
Warul donn kenn, warul donn papam, warul donn yaayam, warul donn borom këram. Am na ci civilisation yoo xamante nii sax dañu ne woon bu jëkkëram faatu dañ ko war a rendi ndax musiba la. Arab yi ñoom ñëpp xam nañ ne dañ daan gas sax di suul.
Seydina Omar daana tegtal.
Waaw, dañ daan gas sax di suul. Waa léegi jaaruwaay yooyu yëpp ñu jaar ci. Yonent bi yaa ngi ko doon junju sànq, yonent bu ñu yónn mës a yónni ci àdduna bi dafay tegtale xam-xam. Waaye dafa fekkoon dëkk bi dérangé, waaye dëkk bi doon doxe dundee seen bakken, jëfloo ñu woon li leen Yàlla santaane woon, doo doxuñu woon ci xam-xam. Ñoom lu leen neex lañ doon dund. Moo tax bépp yonent rek Yàlla da koo yónni pour mu gindi jaam yi, teg ko ci yoon, xam ne fii kat ngeen di indi, fi ngeen ñëw nii bëgg fee féex du féexukaay bi.
Noflaay.
Fii ngeen ñëw nii bëgg fee dund jàmm, amul jàmm.
Dëgg la.
Fii ngeen ñëw nii bëgg fee bànneexoo wala foofi, du foowukaay, du bërëb bu foowukaay. Fii ngeen ñëw nii bëgg fee noos, du noosukaay, du noosukaay, ndax saxul. Daarul xuruur la, bërëb kër goo xamante nii day naxaate, kërum ndaxe mbaay la, day soppeeku.
Dëgg la.
Lum la won tey, bu subaa won na la la sa des.
La ca des, dëgg la.
Lu xew tey, bu subaa du xew.
Du xew, day jeex.
Wala buy xew day xew si yeneen anam. Kon nag jigéen dafa war a xam fi ko lislaam jëlee ak fi mu ko indi, ndax yooyu ñu lim nii yëpp avant l'islam bi, l'islam ñëwee dafa dàq yëpp, ne ko balaa kenn di la jëfandikoo te léegi dalay jox can.
Can ak sa.
Wali nisaa saddaxaatu hinna. Yàlla ne ñeel na jigéen ñi liy dëggu ci ñoom, li nga xamante ni moo yell ci ñoom. Ñu ne kenn daaw leen doonu, daawuñu doonu dara. Yàlla ne wali nisaa nasibun mimma taraka walidaani wal aqrabuna.
Ci
Yéen léegi nee nañ daaw leen donn, léegi nag da ngeen di donn, léegi da ngeen di donn. Seen mbokk bu gaañoo da ngeen di donn, seen wayjur bu ñu fi bàyyeekoo tamit da ngeen di donn.
Waaye tamit revaloriser waat jigéen. Ndax fu mu tuddee góor rek tudd na fa jigéen.
Dëgg la.
Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakari wa unsa wa ja'alnaahum shu'uban wa xabaayila li taarafu inna akramakum indallahi atxeekum. Kon nag jigéen desul ginnaaw.
Dëgg la.
Yéen nit ñi, man Yàlla maa leen bind, ñii di jigéen, ñii di góor, si nuñ ko mën a waxee. Waaye tamit maa leen teral, maa leen def ay waaso, def leen ay tribu, def leen ngeen langue yi différente yëpp différente. Loolu sama jëf la, maa ko jëf man Yàlla ci teraanga bi ma leen jox. Waaye jëf jooju yëpp lu muy wundu mooy comme responsabilité bi ñu doon wax sànq. Nga xam yow yaay kan.
Dëgg la, li taarufu.
Li taarafu. Waaye inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xamante nii taxoo naax boromam. Man foofu duma ko wax ragal Yàlla, dama koy wax taxook boromam. Ndax nag Yàlla bi mu ni mu ko waxee sànq, bi mu bëggee ñu xam ko, dafa bind.
Dëgg la.
Te li mu bind mooy ñun ñi feeñuwaay yi ak yeneen ak yeneen yu ñëpp xam.
Dëgg la.
Waaye li ci gën a am importance, wa fadalnaahum ala kasiran mimman xalaqnaa tafdila, maa leen gënale ci li ëpp li ma leen bind. Kon fii la lislaam fekkoon ak fi mu la indi, delloo la say valeur, joxaat la cër, jox la say wàccuwaay. Est-ce que yow delloo nga lislaam wàccuwaayam?
Question importante.
Mais am nañu delloo lislaam seen wàccuwaay.
Ci.
Mu mel ni maam Jaara, soxna Jaara mi nga wax, maam Mariama Bousso. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ak ay mayam.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Muy benn jigéen bi am màggal bi.
Ci.
Moom ba muy dem kër maam Mor Anta Sali, dafa xamoon lu ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Dafa xamoon ne nawleem lay fekki. Dafa xamoon ne boroom këram lay fekki. Dafa xamoon ne sangam lay fekki. Gis nga booy seet ni ñuy jaamoo Yàlla, ni Yàlla wonee boppam, ni Yàlla taaralee àdduna, lu mu si jublu?
Bëgg ñu xam ko rek.
Pour ñu xam ko. Ah bu dul nii. Waaye nan ngeen may jaamu? Kay fa tax bu dul nii? Fa in lam taxarifu nii kay fa tax bu dul nii? Su ngeen ma xamulee nu ngeen may jaamoo? Wax ji bari na, waaraate yi bari na, waaye est-ce que ñiy waaru waaru nañu?
Cheikh Fall de ne woon na waaraate.
Ñiy waaraate, Est-ce que ñoom waaru nañu? Est-ce que ñoom xam nañu jigéen seen lan la? Est-ce que xam nañu lan lay représenter ci kaw suuf? Yow nga xamante ne dañ laa joxoñ, kii ñu ne ko yow la, yéen ñaar kan la? Ñu dëpp carte gi, ñu dëpp carte gi longtemps nag. Waaw, ndax jigéen réere bi mu réere boppam, réere gi mu réere boppam moo tax ñu dëpp carte gi bu yàgg. Waaye kan mooy am xelu walla xam-xamu wax ne man je suis, j'y reste, man maa ngi nii, suñu borom moo ma créé ci baaxam, waaye dama fiy nekk. Waaye nan laa fiy nekkee? Soxna Jaara, jaamu Yàlla moo soppi turam.
Dëgg la.
Jaayiratullah mooy ki dëkkaaleeg boromam. Koo xamante nii daa wàccoon alxuraan, di naafila kaamil. Man bi ma sama sëriñ waxee ne soxna Aysatu na nga tàmbali ci naafila kaamil bi, dama ko neexee.
Ci.
Waaye koo xamante nii dafay naafila kaamil guddi, mu xaaj ko ñaari xaaj, balaa fajar bi di xar mu noppi ci li muy def, di dëkkee naafila, di jaamu boromam. Te Yàlla moo ne fatahajjat bi layli naafilatan.
Ci.
Waaye naafila boobu, est-ce que julli kese la?
Dëgg la.
Est-ce que yow doo xoolaat sa bopp, xoolaat say jëf, xoolaat lan moo tax Yàlla indi la fi, xoolaat yaay kan, xoolaat société boobu nga war a taxawal, produit bu mucc ay boobu nga ci war a génnee, ana lan moo la koy may?
Dëgg la. Kon dafay mel ni jàpp julleek koor ak natt asaka ak aj Màkka doyut, ndax Yàlla ci xaddiisul xuds danaan jaam bi jaamoowuma lu gën a màgg farata yi, waaye du jóg ci nawaafi la ci di ma jege jegelu ba ma far sopp ko. Fa iza ahbabtuhu kuntuhu, su ma namee sama jaam boobu nekk di moom. Foofu dafa mel ni Yàlla singularisé wul, dafa pluralisé. Maanaam foofu day mel ni kon jigéen bu ne am nga wàccuwaay ci Yàlla, maanaam yow yaa war a xam yoon wi ngay jaar ba mën a jot ci yenn maqaama yi donc.
Xam nga dañu naan wàll yu ñu ngi ci ka asamaan takk, Ndey bu leen jur moo fi amatul.
Moo fi nekkut.
Am na Yàlla lim doon maye ba léegi jeexul.
Ba tey jógu fi.
Te Yàlla mi doon maye mooy maye ba léegi.
Ba tey.
Te rien ne se perd nag, tout se transforme.
Déedéet, Tout se transforme, lu leer.
Kon mooy soxna Mariama Bousso? Kan mooy Sayyidatuna Mariama? Lu waral sëñ Touba tagg ko ci xasida bu neex boobu, bu sell boobu? Fusti. Moom mooy exemple bi.
Dëgg la.
Maam Jaara nag bi mu jàngee alxuraan, xam ne kii mooy sama royuwaay. Bu ñu bañee xotti arma yi sax dañ naan est-ce que du moom?
Ah, ak sax.
Léegi nag ci jaamu Yàlla boobu ngay jaamu Yàlla, ci nekkal Yàlla bi ngay nekkal sa borom, ci dëkkaaleex Yàlla bi ngay dëkkaaleeg Yàlla, ci xam-xam bi nga xam ne yow nit nga, waaye est-ce que nite nga? Danga am valeur, mais est-ce que valoriser nga sa bopp? Lu rëy nga ci société bi, waaye ndax xam nga ne yaay société bi?
Dëgg la.
Yow yaay source bi, waaye ndax xam nga yow yaay source bi? Nan ngay def ba indi fi produit bu mucc ayib? Mooy dëkkaaleeg sa borom.
Dëgg la.
Loo ci mën ci farata sunna, ci jaamu Yàlla wala liggéeyal Yàlla sax, nga def ko.
Waaw, parce que boo
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.